Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dafa mel ne tey li ñuy jàng du mën a bari ndax li ci aju dafa takku. Benn muy ñaar, ñetti aaya wala ñeent. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط، أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء، أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا، فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Borom bi subhanahu wa taala mi nee na: yaa ayuha alladina amanu, yaa ayuha alladina amanu. Kon ñi nga xam ne amuñu melokaanu ngëm Yàlla, sun borom waxut ak ñoom ci aaya bi. Alladina lam yuminu bi rabbihim, ñooñu Yàlla waxut ak ñoom ci aaya bi. Sun borom mi ngi wax ak ñi nga xam ne am nañ melokaan boobu ñu tuddee imaan, mooy gëm nañ seen borom. Ndax lu tax ñi nga xam ne si gëm nañu Yàlla, ñooñu ñooy mën a gëm ay ayaatam, ñooy mën a gëm ayaatam yii mu wàcc. Waaye ñi nga xam ne gëmuñu ko, ñooñu Yàlla ci boppam da leen dut gindi. Loolu kat Yàlla ko wax, moo ne yaa ayu, moo ne inna alladina walladina laa yuminuuna bi ayatillah laa yahdihim Allah. Inna alladina laa yuminuuna bi ayatillah laa yahdihim Allah. Ba demee ca suratu Nahl ci mujj danga ko fekk: inna alladina laa yuminuuna bi ayatillahi laa yahdihim Allah. Ñi nga xam ne gëmuñu aaya Yàlla yi, ñooñu suñu borom du leen gindi. Kon ñooñu waxuñu ak ñoom. Ñi ñuy waxal mooy ñi nga xam ne melokaanu imaan mi ngi ci ñoom, mooy gëm nañu Yàlla, gëm nañu itam li mu wàcc. Jàngoon nañ ca suratu Yaasin luy wane ne alquran ji kenn mënu ci xupp ku dul koo xam ne daa fas yéene topp alquran, kooku rek nga ci mën a xupp. Innama tunziru man ittabaa dikra wa xashiya rahmana bil ghayb. Ñaar ñooñu dong nga mën a xupp, mooy koo xam ne daa fas yéene topp alquran ak koo xam ne daa ragal Yàlla bil ghayb. Luñ ne ko borom bi nee na te muy loo xam ne lu mu gisul la, dana ko mën a gëm boo ko ab yonente waxee. Innama tunziru man ittabaa dikra wa xashiya rahmana bil ghayb. Kon yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, laa taqrabu salaata, bu leen jege julli. Laa taqrabu salaata, bu leen jege julli ma jàll, ndax lu ko mooy rek mu ngi mel ne kanaan fa waylun lil musallin. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Jumla jooju jumlay xaal la. Wa antum, te fekk ne yéen booba, sukaara, da ngeen a màndi. Bu leen jege julli te fekk jamono bi ngeen koy jege da ngeen a màndi. Waaw, julli moom daa mel ne miir bi baa koy jege. Julli daa mel ne miir bi baa koy jege. Julli luñ mën a teg loxo la ba ma koy jege. La taqrabu, bu leen jege as-salaata julli, wa antum, te fekk ne jamono bi ngeen di jege julli gi, sukaara, yéen a ngi màndi. Loolu mooy bu leen jege maxaalluha, place yi ñuy jullee, place yi ñuy jullee, min baabi itlaaqil xaal wa iradatil mahal. Dañoo itlaaq xaal bi te fekk maxal ba lañ soxla. Xam nga bu fekkee ne ab potu ndaa ba daa nekk ca kaw ndaa la, ma ne la bul jege pot bi. Bul jege pot bi mooy bul jege ndaali. Ah, bul jege pot bi mooy bul jege ndaali.
Laa taqrabu salaata mooy bu leen jege jàkk yi, ndax ci jàkk yi lañuy jullee. Laa taqrabu salaata, bu leen jege place yi ñuy jullee, wa antum, te fekk na booba, sukaara, da ngeen a mandi, waala wa antum sukaara, da ngeen a mandi. Wa antum sukaara, ñu mandi ñan la ñuy waxal? Xanaa du ku mandi ki nga xam ne maanaam moom xamut ba xam asamaan ak suuf jege nañu wala jegewuñ, daa jàpp ne sax dañoo jege. Ku mandi koo ki nga xam daa jàpp ne asamaan ak suuf dañoo jege lool, kooku la ñuy waxal? Déedéet. Alxitaab li sakraani alladi yafhamu alxitaab, mooy ki mandi te mandi mi maanaam du ko tee li ñuy wax mu mën koo dégg. Ki mandi te li ñuy wax mu mën koo xam, kooku la ñuy wax. Waaye ki nga xam ne daa àgg ci mandi foo xam ne xàmmeetut kaw, xàmmeetut suuf, kooku atteeb dof la yor, kooku fi xukmil majnuun. Te li ñuy wax alxitaabu taklifi, muy xitaab bi nga xam ne dañ naan def leen mbaa bàyyi leen, dañ ci sàrt ilmu. Wal ilmu wal wusu ala al maarufi shartun yaummu kulla di taklif. Wal ilmu wal wusu ala al maarufi shartun yaummu kulla di taklifi. Maanaam al xukmu shar'i at taklifi, kooku dañ ci sart al ilmu. Maanaam Yàlla waxut ak ñi nelaw, Yàlla waxut ak ñi nga xam ne maanaam amuñu ilmu, Yàlla waxut ak ñi nga xam ne amuñu kàttan, ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Kon wal ilmu wal wus'u ala al ma'rufi shartun ya'ummu kulla di taklif. Kon alxitaabu taklifi yi toujours dañ koy jëmale ci ki nga xam ne yafhamul xitaab, yafhamu alxitaab, ndax alfahmu shart la ci taklif, fahmu ab sart la ci taklif, fahmu ab sart la ci li nga xam ne mooy taklif. Maanaa loolu ñu bàyyiwaale ko xel. Kon ñooñu kooku la ñuy waxal. Man mën naa am itam mu bokk min baabi taarid bi nahyi an sukri bil kulliya. Mën naa am suñu borom danoo bëgg a gaaral wala daa bëgg a gaaral ña doon mandi ci jamono booba, ci ne bàyyi leen mandi kulliyan, maanaam bàyyi leen mandi, bu leen ci laalati dara. Lu tax? Li tax mooy borom bi subhanahu wa taala, comme que ay jullit lañ te da leen a digal ñuy julli ci waxtu yi, inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta, te xam nañ ne diggante julleeg moroom ja, ku fi mandi ci diggante bi boo moytuwul maanaa julli dana la fa fekk. Te maa laa yatimu alwaajibu illa bihi fa huwa waajib, laa yatimu ta'diyatu salaati alwaajiba illa bi tarki assukr. Julli mi nga xam ne daa war, kenn mënu koo ta'diya te bàyyiwoo mandi googu, ndax saa boo mandee doo xam fu la mandi mi eggale, mën naa am sax waxtu julli wa jàll. Kon loolu mën naa am muy luñ doon gaaral, mën naa am ñu leen ko doon gaaral pour ñu bàyyi, ndax ku ci yëg ne maanaa dañ laa wax ne la bul jegeeti julli gi te fekk da ngaa mandi, suba da nga yëg ne man kat mënuma dab sama bopp ba bu ma mandee julli, maanaam ma xam heure yi may giif, doo xam, doo ko mën a xam. Léegi kon su boobaa léegi lam lay jural mooy nga bàyyi ko. Loolu mi ngi mel ne aaya bi suñu borom subhanahu wa taala di wax ne ya ayuha alladina amanu la taqra ya ayuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Rikk waay bu leen dee te doonu leen muslimun, rikk waay bu leen dee te nekku leen muslimun, ñu wommatul Yàlla. Xam nga loolu buñ ko waxee wala tamutunna illa wa antum muslimun, kon jullit bi naan man de kon baye boo ma nekk ci taa rek, heure bu ne suba ngoon naa nekk ci taa rek, naa nekk ci topp Yàlla rek. Mi ngi mel ne waa ji nga xam da nga ne ko dégg nga oto bi léegi mu ñëw de, waaye fexeel ba bu mu lay fekk na nga takk say bagage. Saa bu oto bi ñëw rek na la fekk nga takk say bagage. Kooku fi mu ne maanaam heure yu ne mi ngi takk bagage moom ba teg, mi ngi takk bagage yi ba teg. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Loolu am solo la, fexe ba booy dee nga doon muslim, ab jullit. Naa ci indi ñett yu ma teewlu. Benn ba mooy yegg Yàlla Yusuf, rabbi qad aataytani min almulk wa allamtani min ta'wil al ahadith fatir alsamawati wal ard anta waliyi fi dunya wal axira tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yàlla na nga faat musliman, ma doonu jullit. Borom bi subhanahu wa taala ba tey kadalika wax ko ci aaya bi muy wala tamutunna illa wa antum muslimun. Likk waaye bu leen dee te doonu leen ay jullit, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ma fàttali ko itam Xubayb bañ koy waaj a rey, ne ko nuñ lay reyee, noo bëgg ko la ko reyee? Mu ne walastu ubali xiina uqtalu musliman Ala ay janbin kaana fi llahi masra'u. Ha, walastu ubali xiina uqtalu musliman ala ay janbin kaana fi llahi masra'u. Ah, man bu fekkee ne bu may dee ab jullit laay doon, yéenay xool nu ngeen may rey, man kay loolu lijjantiwuma. Bu leen neexee ngeen rendi. Ah, man li ma itteel rek mooy naa dee musliman. Waaw, naa dee nag mu nekk musliman rek, womatul Yàlla. Loolu yi mooy li nga xam ne mooy li ab jullit war a xente woo. Te itam ku doonub jullit nga ne ab jullit laa, bul ko làq, neel ab jullit laa. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani min al muslimin. Qala innani min al muslimin. Ci ñi wommatul Yàlla ci laa bokk. Mbooleem lu nu Yàlla di defal ci ay xéewal lépp, dara la ci jubluwut lu dul ñu man koo wommatul. Borom bi subhanahu wa taala boo tàmbalee ca wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi, di jàll di jàll ba ak si ca maana kadalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Kadalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Xéewal yu rëy yi muy matal ci seen kaw, bëgg ngeen dooni jullit rek. Waaw, bëgg ngeen wommatul ko rek, loolu dong nga tax. Kon borom bi subhanahu wa taala nee na, maanaam loolu li ma ci suuf mooy li nga xam ne dañ koo wax ci ne mën naa am dañ leen doon gaaral ci bàyyi loolee naan sàngara kulliyan. Loolu moo ma indi ci barab boobu. Wa antum sukaara, bu leen jegeeti julli, mooy barab ya ñuy jullee, wa antum, te fekk ne yéen, sukaara, da ngeen a màndi, xatta taalamu ma taquluun. Bala maa si foofu mooy sàngara ci boppam. Gis nga ay tere yi Yàlla yi muy tere nii, ku ko miinagut kenn ku ko nga dikk rek fas yéene lépp dañ koy jëlandoo. Ah, waa ji nga xam te lépp lañuy jëlandoo. Yàlla mi nga xam ne fii maanaam moom moo bind jaam ñi te moom la ñuy jaamu, moo bàyyiloo tere yi. Buñ ko bàyyee itam maanaam moom lañ topp ndigalam, moo doon aaye tere yi tadrijiyan, ndànk par ndànk. Xam nga nu mu njëkk defa? Dane yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal yaa ayyuha yasalunaka an alxamri wal maysir qul fihima ismun kabir. Ñu ngi lay laaj xamroog maysir, nee leen fihima, nekk na ci xamroog maysir, ismun kabir, bàkkaar bu rëy. Qul fihima ismun kabir. Ah, teewul nag manaafi linnaas am na ci, waaye bëriwul. Wa ismuhuma akbaru min nafihima. Bakkaar bi nekk ci xamru ak maysir moo gën a rëy foofu nafu bi ci nekk. Te ab julit su fekkee ne njulit ga wér na ci moom, bakkaar lu mu gën a bëri da koy bàyyi, doonte manfaa ang fa. Walaw kaanat hunaka maslahatun aw manfaatun, boo ko muqaaranaak la ca nekk ci maanaa ismu, da nga koy bàyyi. Loolu lañ leen njëkk a wax. Seydina Omar ne affaire bi leerul de. Allahu bayyin lana bayaanan shafiyan, maanaam Yàlla na leer. Allahu bayyin lana bayaanan shafiya. Nis tuuti aaya bi ne cëpp wàcc, muy yaa ayyuha alladina amanu la taqrabu salata wa antum sukaara. Ñu jàngal ko Omar, mu ne ba tey leerul de. Allahu bayyin lana bayaanan shafiya. Ñu demate ca Naxli, daan ne wa min samarati naxiili wal a'naab tattaxiduuna minhu sakaran wa rizqan xasana. Gis nga meññet yi nga xam ne ñooy naxiil, muy tàndarma yi ak raisin yi, tattaxiduuna minhu sakaran, léeg-léeg ngeen jëlee ci lu leen mën a mandil de. Tattaxiduuna minhu sakaran, dañ koy foroxol, maanaa foroxol maanaa inab bi, raisin ji, foroxol ko ba boo ko naanee rek da ngay mandi. Ah, sakaran xasanan la? Déedéet, sakaran. Ñu jàll daal ne wa rizqan xasanan, wa rizqan xasanan, ak wërsëg wu rafet. Su ko defee borom xel bi dana ah, li Yàlla tudd te waxut xasanan de, dem tudd leen rizqan xasanan, koy bu nekk ci lële rek. Kooku itam gaaraloon nañ leen ko, waaye dégguñu ko, dégguñu ko. Aaya ba ca mujj ñëw nag mooy dama ne innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijs min amali shaytaan fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum aladaawata walbagdaa fi alxamri walmaysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an alsalaa fa hal antum muntahun. Omar ne intahayna ya rabbi, intahayna. Ah, loolu moom leer na moom. Kon maanaam li ma itteel foofu boo Yàlla bi muy aaye tàkk da doon def ak nànk tadrijan. Gaa ñi dañoo naan, dañ daan naan rek, dañ naan naan sàngara bu baax ba nuñ xam léeg-léeg sax ñu mbungu aw mbungu fas, ñu dem ba di ko jaawale ko murtu. Dégg nga, comme niñ ko daan faral di waxee, dañuy naan a naan ba fas bi ñu jàpp ne murtu la. Ñooñu noonu nga xam ne naan nañ lu ma nanga maanaam 20 at, nga xëy xëy ne leen da ngeen koy bàyyi maanaam mubasharatan, kooku day def, day xaw a jafe tuuti, ndax tabiat insaan, tabiat al insaan bi tabiatihi al bashariya la yanxaliu an hadihi al ashya Illa bi tadarruj, tadarruj rek, ndànk-ndànk, maanaam ba keroog maanaam mu di ko miin. Kon bu leen jegee barab yi ñuy jullee wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluuna. Lii nag maanaam bàyyil xel ne ay bii nii bokk na boobu daa fekk araamalaguñ sàngara. Ay bi ma nekk di wax boobu daa fekk araamalaguñ sàngara. Hatta taalamu, mbate bu ngeen xamee, ma taquluuna, li ngeen di wax, mbate bu ngeen xamee li ngeen di wax. Moo tax bu ñu la waxee te am naan katu sàngara mooy kan, xaddal ma ko, neen moom neel alladi laa yadri ma yaqul, mooy koo xam ne xamul li muy wax rek. Ndax borom bi subhanahu wa taala noonu la ko jàngalee: hatta taalamu ma taquluuna, mbate bu ngeen xamee la ngeen di wax. Kon boo gisee jamono bi nit ki naanee sàngara ñu di ko aaye muy julli, ndax julli daa am lu mu laaj. Julli daa laaj li ngay jàng nga di ko tadabbur, ayaati alquran yi nga di ko settantal. Afala yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilafan kathira. Afala yatadabbaruuna alqurana am ala qulubin aqfaluha kitaabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Kon dañoo bëgg ñu tadabbur aaya yi, di ko settantal. Jamono bi nit ki màndee nag, kooku du mën a settantal moom. Ñaareel bi itam, julli dañ koo bëgg ngir kay julli mën a am xushuur, mën a am toroxlu, ni ngi koo wormaal. Boo taxawee ci kanam ni nga naan yoggee nii, maanaam di ko diglu naa ko, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Ah, allahu akbar, Yàlla mi gën a màgg ñëpp nag, lu tax nga taxaw ci kanamam bàyyi woo ko xel? Xushu, qad aflaha almuminuuna alladina hum fi salatihim xaashi'uun. Xushu googu nag, ki mandi moom na la wóor ne maanaa du ko am, ki mandi du ko am. Su ko defee kon du jaagi na mandi rek la, waaye mën nga cee qiyaas lépp lu mën a gàllankoor nit ba du mën a teewlu. Lépp lu mën a gàllankoor nit ba du mën a teewlu rek, loola day daal di dugg ci li nga xam ne mooy cadre maanaa dañ koy aaye. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis bu wér ne: ida naasa ahadukum wa huwa yusalli falyansarif, dégg nga, falyanam xatta ya'lama ma yaqul. Ku ci duggati ci julli di gëmintu di jeexu nii, demal nga tëddi ca lal ba, demal nga tëddi nelaw la jàmm te yeewoo jàmm. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam la ko digal kat, ba keroog ngay mën a xam li ngay wax. Xadis ba daa jeexale ne fa laallahu yadhabu yastaghfiru fa yasubu nafsahu, mën naa muy jéem a maanaa jégalu Yàlla rek far ngaa ñi boppam. Lu mën naa nekk ndax xamul li muy wax lu mu doon. Kon xatta ya'lamu, xatta taalamu ma taquluun, ba keroog ngeen di xam li ngeen di wax. Wala junuban illa abiri sabil, wala junuban illa abiri sabil, wala junuban illa abiri sabilin, maanaam wala taqrabu almasajida wa antum junub. Ba léegi bu leen jege jàkk yi te fekk yéen a ngi yore janaba, yéen a ngi yore janaba, bu leen jege jàkk yi. Ku ci yore janaba soril jàkk ji. Wala junuban illa abiri sabil. Illa abiri sabilin mooy lan? Ku ci dul koo xam ne da ngaa jaar ci jàll jàkk ji, génn ci jaar ci buntu bee, génn ci buntu bale, nga xam ne yow maanaam amu ak sax ci jàkk ji, toogut, da ngaa jaar ci buntu bi rek génn ca buntu bale. Loolu mooy illa abiri sabilin. Ci am firi mooy tamurru bihi wa marran wala tajlis, comme ni ko Ibnu Abbas firee, nee na da ngay romb ci jàkk ji rek te doo toog. Wax nañ ne ñu bëree bëri ci ansaar yi seeni buntu dafa jaare woon ci jàkka ji, te amuñu woon fenn fu ñuy jaar buñ dee wut ndox lu dul dañoo jaar ci biir jàkka ji. Suñ dee wuti ndox faaw ci jàkka ji la ñuy jaar. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala ne ku ci yore janaba maanaam mën naa wattani ko jàkka yi bu mu fa dugg, illa abiri sabil. Loolu bokk na ci li koy firndeel li ñëw ci Sahihul Buxaari, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjug dundam daa waxoon ne mbooleem ñi nga xam ne seeni buntu daa fëlle ci jàkka ji nañ ko sakk ba mu des kan? Abubakrin Siddiq, kooku moom nañ bàyyi buntam. Loolu dafa mel ne suñu borom da koo yëgle woon ne ci kanam tuuti mooy doon xalifa, te bu nekkee xalifa li muy aajowoo jàkka ji day bëri. Moo tax abwaab yi nga xam ne ñoo doon eggale gaañ ci jàkka ji ñu sakk yëpp ba mu des buntu Abubakrin Siddiq. Loolu day wane ne kon gaañ yi dañ daan jaar ci jàkka ji jàll. Wala junuban, ku ci yore janaba nag nu soril jàkka ji, illa abiri sabilin, lu dul ne danga fee bëgg a jaar jàll, ndax fii nga mën a jaar, maanaam amu feneen foo jaar, fii nga mën a jaar. Nga dégg ci ne kon su fekkee ne am nga feneen foo jaar, foofu ngay jaar. Su ko defee aaya boobu bokk na ci sabab bi yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Tudd nañ ci ñaari sabab yoo xam ne moo tax mu wàcc. Benn bi Mus'ab ibnu Saad moo ko nett li, nee na dafa am sunu Mus'ab ibnu Saad nee na sama bàyyi nee na daa am bis maanaam benn waay ci ansaar yi liggéey aw ñam.
Ñu woote ca ba saxaaba yi ñooñu jëfandikoo ba noppi, ñu nekk fa commencé di ñuy ndamonte, kenn ku ne di tudd ay maamam, ñu tudd maamam ba yàgg rek, fekk liñ doon leen jox dafa nekk loo xam ne ci sàngara dajaa nekkoon, ñu naan ba màndi. Biñ ndamonte ci maamam, benn waaye jekki-jekki rek daal di ñot di maanaam ŋaamu gileem, dóor ko ci kaw bakkanu Saad, te Yàlla def bakkan bi xawoon na yëkkati ko tuuti, bakkan bi toj. Wax nañ ne sabab boobu moo tax borom bi subhanahu wa taala aaye loolu. Beneen sabab ci Ali ibn Abi Talib, xadis boo xam ne si dafa wax ne Abdurahman Awf moo liggéeyoon aw ñam, woowoon ci saxaaba yi, indaale fa sàngara, ndax loolu daganoon na, ñu naana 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 naan ba seen xol sedd, ñu jiital kenn muy julli naan qul ya ayyuhal kaafiruun a'budu ma ta'budun, a'budu ma ta'budun. Kooku mooy hatta ta'lamu ma taquluun, yéen li ngeen di wax xamu leen. Kooku mooy sababu nuzulu aaya bi ba tey. Wax nañ ne kooku, xam nga ab aaya mën naa am ay asbaabu nuzul yu bëree bëri, comme ni nga ko xamee ci ilmul Quran. Kon benn waaye ndeysaan, du ma tudd turam, mas naa jiite ay nit, julli suba la foog naa, mu julli, mu jiite leen juróom-ñett rakka kay, daal di sol ma ne azidukum, ma dolli leen, azidukum, xel mi newut. Kenn la woon ci nit yi kii ndeysaan. Kon aaya boobu, aaya bi ba tey dégg nañ ci wala junuban illa abiri sabili, dégg nañ ci ne al junub, al junub mën nga ko wax mbooloo, mën nga wax kenn, dégg nga, maanaa araam na ci moom muy sax ci jàkka. Aaya bi ci lañ ko déggee, toog ci jàkka aaye nañ ko, ki yor janaba aaye nañ ko ko, waaye nag dagan na mu romb fa jàll. Su ko defee nga yéegalaale ci alxaidu wa nufasa, mooy jigéen ñi nga xam dafa yor xaydu ak jigéen ñi nga xam dañ yor nifaas, ñoom ñaar ñooñu dagan na ci ñoom ñu jaar ci jàll, ci jàkka ji jàll. Am na ñoo xam ne ba léegi dañoo araamal ne ki yor xaid ak nufasa ak ki nga xam ne junub la ñoo ci maasa yam, maanaam xaid ak nufasa laa bëgg a wax, ñaar ñooñu am na ñoo xam ne ci borom xam dañoo wax ne araam na ci ñoom ñuy jaar ci jàll ji, donte dañuy jàkk dañuy jàll, donte dañuy jàll, ndax ixtimaal na ñu wàcc fa dara ci seen deret jooju. Ixtimaal mën nañ ko ba léegi, ixtimaal boobu nag moo tax maanaam ñun nuñ leen may ñu jaar ci jàkk jàll. Waaye li gën a wóor mooy su fekkee ne wóor nañu ne jigéen ja aar na boppam, rawatina jamono ji ba nga xam ne maanaam mën naa jaar jàkk ja ba jàll, dara du bàyyi ko ci moom, kon suba dagan na ñoom ñaar ñëpp ñu jaar fa. Loolu bokk na ci la koy tegtale mooy sunu lay Aïcha radiyallahu anha, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa am lu ma wax ne ma nga jot li ma ko ci biir jàkka ji, nee na ma ne ko waaye damaa yor baax, mu ne ma sa baax bi nekkut ci sa loxo, inna xaydataki laysat bi yadik, maanaam nekkut ci sa loxo, kon demal nga dugal ma, nga dugal ma jox ma li ma lay laaj, benn xamra la woon. Kon aaya boobu ci lañ sukkandikoo muy wala junuban illa abiri sabilin, ba nekk yore janaba dëgganul ci moom muy toog ci jàkka, waaye dagan na nag mu romb fa. Wala junuban illa abiri sabilin, wala junuban illa abiri sabilin. Am na ñeneen ñoo xam ne wala illa abiri sabilin dañ koo firee maanaa ne bu leen jege julli, bu leen jege julli te fekk da ngeen a yore janaba, illa an takuna musaafiran, lu dul ne da ngaa nekk ab tukkikat boo xam dafa yore janaba, kooku amul ndox moom jàppoo, kooku moom mën naa julli ba keroog muy am ndox. Am nañu ko firee wala junuban illa abiri sabilin, illa abiri sabil am ñu ko firee ab tukkikat, maanaam tukkikat bi nga xam ne, ndax xam nga abiri sabil moom def na ko ibnu sabil, xam nañ ko musaafir def na ko ibnu sabil. Kon maanaam déggin wi ñu yor ci baat bi rek moo tax ñu ne ki yore janaba bu mu jege julli gi lu gën a daa nekk ab musaafir boo xam ne dafa yore janaba te amul ndox, kooku mën naa julli ba keroog muy am ndox. Wax jooju jële nañ ko ci Ibnu Abbas, jële ko ci Saïd Ibnu Jubayr. Bokk na ci li ñuy tegtaloo ci wax jooju mooy xadis bi nga xam ne ahlu sunan nettali nañ ko ak Ahmad ci xadis Abi Qilaba, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne as-saidu tayyib tahurul muslim, pàkk bu laab mooy laabu ab julit bu amul ndox doonte 10 at la sax, bu amul ndox doonte 10 at la, saa bu amee ndox nag mën naa, saa bu amee ndox kon su boobaa na daal di raxas ay loxoom, na ko rombale ci aw yaramam, loolu moo gën ci moom. Waaye wax gi mu wax ne wa in lam tajidil ma ashra xijaj, donte amul ndox 10 at, loolu ñoom ci lañu sukkandikoo ba ne kon musaafir la ñuy wax, musaafir la ñuy wax. Waaye nag Ibnu Jarir dafa wax ne bi mu nettalee ñaari wax yëpp ba noppi dane wal awla qawlu man qaal illa mujtazi tariqin fii. Li gën a yell mooy ñu firee ko koo xam ne daa bëgg a jaar ci jàll jàkka ji jàll.
Ndax lu tax nee na borom bi subhanahu wa taala bu dee affaire tukki dong, kuy tukki te yore janaba, kooku même ci aaya bi suñu borom leeral na ci kooku. Même ci aaya bi, wa in kuntum junuban, wa in kuntum marda aw ala safar, aw ala safar, te aaya bi jeexgut. Kon su fekkoon ne yéen ni ngeen ko firee mooy maanaam ab tukkikat, kon suba aaya bi du jar mu koy baamuwaat, du jar aaya bi di ko baamuwaat. Kon li gën a wóor te Ibnu Jarir wax ko mooy aaya bi mi ngi wax ko yore janaba bu mu jaar ci jàkka ji, bu mu sax ci jàkka ji, maanaam lu dul ne dafee jaar di jàll, lu dul ne dafee jaar di jàll. Su ko defee nag, su fekkee dañoo jël maanaam mu njëkk mi, kon suba nu ñuy tawil aaya bi, dañ naan yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabul masajida lis salaati, yéen ñi gëm Yàlla bu leen jege jàkk yi ngir julli, wa antum sukaara, te fekk da ngeen a màndi, hatta taalamu ma taquluun, wala taqrabuha aydan junuban, bu leen jege jàkk yi ba tey xaala kawnikum junuban, te fekk da ngeen yore janaba, hatta tagtasilu, lu dul ne da ngeen a sangu set fee ci nag, illa abiri sabilin. Illa abiri sabilin mooy li ñu waxoon léegi, al abir mooy yoon wu ñuy romb, dañ naan abartu tariq, maanaam mooy jaar naa ci yoon wi jàll, comme niñ ko xamee ci lugal arabiya. Loolu mooy waxu jumhur. Kon daal dafa mel ne suñu borom dafa aaye ñuy julli ci hay'a boo xam ne naaqisa la, dafa aaye ñuy julli ci hay'a boo xam ne maanaam melokaan boo xam ne dafa manqué, te loolu dafay waroo ak li nga xam ne mooy jublukaayu julli. Aaye na itam ñuy dugg ci barab yi ñuy jullee ci melokaan boo xam ne dafa manqué, maanaam buñ dugg ci julli ci melokaan bu manqué mooy buñ dugg ci julli te fekk dañoo manqué, ndax julli dañoo bëgg maanaam ñu iqaama ko, iqaama mooy ñu taxawal ko nga xam ne léppay ñëw. Su nit ki màndee kon dafa mel ne da koo indi ata, maanaam ata bi salaati ci hay'a boo xam ne naaqisa la. Aaya na itam barab yi ñuy jullee ñu di ko jaar nun te fekk ñu yor hay'a boo xam ne naaqisa la, mooy dañoo yore janaba, te yore janaba itam day tax nga dalay soreeloo barab yi nga xam ne barab yi jullikaay la. Xatta taxtasilu boobu ci la boroom xam-xam yi tegtaloo, ku mel ne Abu Hanifa ak Malik ak Shafii, nee nañu araam na ci ku yor janaba muy sax ci jàkka lu dul ne daa dem sangu ji. Feek sanguwut bu mu nekk ci jàkka ji, ku yore janaba feek sanguwut bu mu nekk ci jàkka ji, wala bu fekkee ne daa amul ndox mum sangoo mu tiim, wala bu fekkee ne maanaam am na ndox waaye mënu ko jëfandikoo ba tey kazalika mën naa tiim. Waaye bu dee imam Ahmad moom daa wax ne saa boo xamee ne ki yore janaba jàpp na dagan na mu sax ci jàkka ji, ndax xadis boo xam ne daf ko solo moom ci boppam ak Saïdul Mansour, mu ne saxaaba yi daanañu def loolu, saxaaba yi daanañu yore janaba ba pare jàpp dugg ci biir jàkka. Kon imam Ahmad moom daganal na nit ki yore janaba bu jàppoo donte sanguwul sax. Xam nga ñi nga xam ne ñoo waral alladina yujibuuna ala al junubi al ghusl, ñoom ñi ngi tegtaloo ci hatta taxtasilu, waaye moom mi ngi tegtaloo ci afaalu saxaaba, ne saxaaba yi daanañu jàpp ba noppi dugg ci biir jàkka ji. Maanaam anna ashaabu rasulillah kaanu yajlisuuna fi masjid wa hum mujnibun ida tawaddaw wudu as-salaa. Wa in kuntum junuban fattaharu, kon loolu jeex na. Wa in kuntum marda, wa in kuntum bu ngeen nekkee marda di way feebar, wa in kuntum bu ngeen nekkee marda di way wéradi, aw ala safarin wala ngeen nekk ci kaw tukki. Xool alquran rek, aw fi safarin, aw ala safarin, ala, waa jaa ngi ci kaw oto ba maanaam, wala ci kaw mbaam ma, aw ala safarin, wala ci kaw avion ba, aw ala safarin, aw ala safarin. Wa in kuntum marda, wa in kuntum bu ngeen nekkee marda di way feebar, aw ala safarin wala ngeen nekk ci ab tukki, aw jaa ahadun wala dikk kenn, aw jaa wala mu ñëw ahadun kenn minkum ci yéen, ku mën a doon nag maanaam, aw jaa ahadun minkum ku mën a doon ci yéen, minal ghaa'iti bàyyi koo ci doon faj soxlaam, minal ghaa'iti bàyyi koo ci doon faj soxlaam, aw laamastumu nisaa wala ngeen laalanteeg jigéen, benn muy jimaa wala muy laal ko ci wàllu yaram, falam tajidu maan te amu leen am ndox, kon fa tayammamu rik waaye tiim leen, sa'iidan ci pàkk boo xam ne tayyiban bu laab la. Su ko defee ñu dellusiwaat ci aay boobu. Wa in kuntum marda, feebar bi nga xam ne mooy daganal tiim mooy feebar bi nga xam ne moom la fuqaaw yi wax. Feebar bi nga xam ne mooy daganal tiim mooy feebar bi fuqaaw yi wax, mooy feebar boo xam ne soo jëfandikoo ndox mi danga ci ragal fawaatu udwin, sab cër ci boppam mën na caa dee, wala sab cër ci boppam mën na caa paralysé sax, wala mën naa yéex a wér. Su boobaa maanaa da nga mën a nekk ci attem ñi alquran naan wa in kuntum marda, bu ngeen wéradee. Am na ñoo xam ne daganal nañu mujarradul marad, wéradi gu waaye mën a wéradi rek, ñoom daganal nañ, ndax umumul aaya, aaya bi neen dafa nekk am. Borom xam-xam yi nag dañ koo tënk, waaye dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne aaya bi am la, umum googu dañ ko bàyyi noonu. Jëlee nañ ci Mujaahid mu ne aaya bi mi ngi wàcc. Mujaahid nag buñ la dégg booy tafsir bañ ne la Mujaahid nag, Sufyaan ibnu Sawri nee na saa booy wax bañ ne la Mujaahid nee na rek bay boo nga tëj. Mujaahid nee na Ibnu Abbas jàng naa ci moom alquran tafsir bi li ko tàmbalee Baqara, ma di ko ko gaaral aaya par aaya ba àgg minal jinnati wan naas.
Ci Ibnu Abbas moo tax mu bokk ci taabi'oon yi nga xam ne seen tafsir dafa dëgër lool. Buxaari daanaka li mu koy nettali moo gën a bari li muy nettali keneen. Mujaahid boo wax dafa wax ne sababu aay bi benn waay la woon ci ansaar yi, dafa wér di woon, mënta jug ngir wuti ndox te amul ku ko mën a jot li ndox. Mu ñëwal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ko, aay bi wàcc muy wa in kuntum marda aw ala safar. Kooku xadis boo nag mursal la. Mursal def naa ñu jàng mustalul xadis xam nañ ko, mooy loo xam ne ab taabii moo ne yonente bi nee na. Maa rafaa taabiu mursalan wa qiil kabiruhum lakinna daaka almustatil suma alkabiru inda di najaba aktharu ma yarwi an sahaba. Sama borom rek, sama borom ay liggéey rek. Wa safar maanaam mooy tukki, aw ala safarin wala ngeen nekk ci ab tukki. Tukki nag su boobaa, tukki su boobaa ak teqale amut diggante tukki ba nekk tukki bu gudd ak tukki boo xam ne bu gàtt la. Moo xam tukki ba tukki bu gàtt la wala muy tukki boo xam ne tukki bu gàttut la, ñoo ci bokk benn at. Tukki ci boppam, aw ala safarin, tukki ci boppam xamis na ko, tukki ci boppam xamis na ko. Xam ngeen ne ak safar bokk na ci li tax ñu tuddee ko ak safar mooy li annahu yaksifu an xaqiqatil mari. Wax nañ ne tukki bokk na ci li tax ñu tuddee ko tukki mooy dalay wan nit ki dëgg-dëgg ni mel, dalay wan dëgg-dëgg nit ki ni mel. Na Omar radiyallahu an benn waaye boo xam ne daa soxla woon ci moom seede, am ku ne ko mat naa ci moom seede. Mu laaj ko ay mbir ne ko ndax mas ngeen a ànd tukki? Waaje ne ko déedéet. Mu ne ko ndax mas ngeen a jëflante bi dinaari wa dirham, muy affaire xaalis? Mu ne ko déedéet. Mu continué moom ca ñetteel ba ne ko ndax mas nga ko. Radiyallahu anhu dafay laaj benn jëmm joo xam ne kii dafa bëggoon ci moom seede, am ku ne ko xam naa ci moom dara. Mu ne ko ndax mas ngeen a ànd tukki? Jubluwaay bi ci waxin woowu mooy tukki ci boppam, bu fekkee nit kaa ngi koy def te ngeen ànd ab tukki nii rek, maanaam ni mel népp day daal di feeñ. Bu ñu nekk ci biir taax yi moom mën naa am sax lu bëri bëri mu di ko nëbb, waaye bu ngeen doon tukki fi ne léeg-léeg mu ne waa sa bagage yaa mooy teg, wala sa tànk yaa ngi bokk nangam ak nangam ila axiri, maanaam melokaan bi day daal di feeñ ci biir tukki bi.
Jikkoom feeñ.
A jikkoom day daal di feeñ. Moo tax ñu ne safar dañ koo tuddee safar ndax da yasfiru an xaqiqatil mari, da lay wan dëgg-dëgg nit ki ni mel. Tukki nag kon kooku teqalewuñ tukki ba xam tukki ba nu mel, moo xam tukki ba gudd na, moo xam tukki ba guddut. Aw jaa ahadu minkum min al-ghaa'it. Al-ghaa'it li muy tekk mooy barab bi nga xam ne daa nekk ab aw xur. Aw xur lañ daan tuddee al-ghaa'it, aw xur lañ daan tuddee al-ghaa'it, mooy al-makaanu al-mutma'innu min al-ard. Waaye loolu kinaaya la an taxawut, kinaaya la ci li nga xam ne mooy dem àll. Moo tax olof sax loolu lay wax, dem àll lay wax. Nga xam ne dafa mel ne dafa itlaaq la nga xam ne mooy bàyyikoo ci nit ki ci barab ba mu koy defee, mu itlaaq ko. Kon aw jaa ahadu minkum min al-ghaa'it aw laamastumu nisaa. Aw laamastumu nisaa jooju nag ñaari qiraa da ci am. Am nañu jàng aw lamastum, am nañu jàng aw laamastum. Mufassiroon yi bu fekkee ne qiraa dafa waroo rek, faaw ñoom danañu waroo ci wàllu tafsir. Moo tax borom xam-xam yi tafsir yi waroo ci baatu aw laamastum wala aw lamastum, qiraa bi ko jàng. Am ñoo xam ne dañoo wax ne kinaaya la an jimaa, maay suñu borom daa bëgg wax ne aw laamastumu nisaa mooy bu fekkee ne da ngeen a sëy ak seen i soxna. Aw laamastumu nisaa, su fekkee ne da ngeen a sëy ak seen i soxna. Ñooña bokk na ci seen dalil bañ tegtaloo mooy maanaam baatu allamsu ci boppam muy laal. Baatu allamsu ci boppam maanaa dafa bokk ci baat yi nga xam ne buñ ko jëfandikoo dañ ci jublu li nga xam ne mooy sëy. Bokk na ci seen dalil ci loolu mooy borom bi subhanahu wa taala daa wax ne wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Te foofu ñëpp dëppoo nañ ci ne maanaam sëy lay wax, jimaa. Kon loolu ñoom ca la ñu tegtaloo ba wane ne kon aw laamastumu nisaa booy ngeen sëy seen jigéen. Wala borom bi subhanahu wa taala wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida nakaxtumul muminat summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Ba tey seen dalil la buy wane ne kon liñ jublu ci aay bi mooy jimaa. Loolu itam moom la jëlee ci Ali ak Ubay ibnu Kaabu ak Mujaahid moom ñu doon wax léegi. Waaye teewul ku mel ne Ibnu Abbas, ku mel ne Ibnu Abbas daf koy firee li nga xam ne mooy aljimaa. Ibnu Abbas da koy firee li nga xam ne mooy aljimaa, mooy booloo. Maanaam mooy li ñu doon wax léegi rek. Ibnu Abbas dafa wax ne inna lamsa, lams ci boppam ak baatu mas ak baatu mubaashara, yooyu yëpp jimaa lay tekki. Almasu wal lamsu wal mubaashara, Ibnu Abbas nee na yëpp jimaa lay tekki. Waaye suñ borom mooy def lu ko neex mu dàkkental ko. Xam ngeen ne daanaka baatub jimaa ñëwul ci alquran, baatub jimaa ñëwul ci alquran. Benn ñu ne uxilla lakum laylata siyam arrafas, wala ñu ne nisaakum xarsun lakum, wala baat yu mel noonu. Kon Ibnu Abbas moom dafa ànd ak ñi wax ne jimaa lay tekki, maanaam jimaa lay tekki, waaye baat boobu suñu borom daf koo dàkkentele.
Am ñeneen ñoo xam ne ku mel ne Ibnu Jarir dafa wax ne baat bi ci boppam tekkiwut loolu. Aw laamastumu nisaa mooy képp koo xam ne daa laal jigéen ci loxoom wala mu laal ko ci ay cëram yeneen yi ci des, kon subaa daa war a jàpp. Koo xam ne dafa laal jigéen ci loxoom, aw laamastum moom maanaam lamastum jooju firéewu ko jimaa, firéewu ko booloo, waaye mooy laal. Laal jigéen kenn ku ne xam na ne ci fuqahaa yi lañ koy wax, xamis na ko. Kon su fekkee ne daa laal jigéen ci ab cëram bu mën a doon ci ay cëram, su fekkee ne bànneex daf ko caa am, kon su boobaa dafa war a def li ñuy wax jàpp. Su amul li nga xam ne mooy ndox mum jàppoo nag mu soog a tiim. Su ko defee itam Abdullah ibn Mas'ud daana ko firee ne almasu maay maa dunal jimaa, lépp loo xam ne daa yées jimaa rek, agut jimaa rek, loolu masu lañ koy tuddee. Moo tax ñu nettalee ci moom mu ne alqublatu min al massi, maanaam qubla ci boppam dafa bokk ci li ñuy wax mas. Imam Malik kenn ku ne xam ne ne ci mazhabam dafa gis ne ki nga xam ne daa laal jigéen te bànneexu ca, kooku dafa war a jàpp. Ma ngi ca tegtaloo xadisu Abdullah ibn Umar mi nga xam ne mi ngi ko jëlee ci baayam, mu ne Umar daana wax ne qublatu rajuli imraatahu wa jassuhu bi yadihi min al mulamasati, fa man qabbala imraatahu aw jassaha fa alayhi wudu. Mu ne maanaa góor bu fekkee ne daa foon soxnaam wala mu laal ko ci loxoom, làmb ko ci loxoom, loolu ci buntu mulaamasa la tudd. Omar waxoon loolu, nee na ci buntu mulaamasa gi Alxuraan di wax day dugg. Koo xam ne ngaa foon, ku foon soxnaam wala mu làmb ko ci loxoom, kon subaa day war ci moom mu def li nga xam ne mooy jàpp. Waaye nag bu ñu waxee li nga xam ne mooy waral am njàpp ci mas, mu ne bu fekkee ne góor dafa laal jigéen ci loxoom, daa war a dem jàpp ci. Loolu moom la Shafii wax ak ñi mu àndal, loolu la imaam Malik itam wax. Waaye li gën a siiw te gën a wér moom la imaam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah wax ne déedéet, firiwut li nga xam ne mooy maanaa li nga moom dafa mel ne dafa d'accord ci loolu. Wala sax maa ngi juum, li siiw ci imam Ahmad, maa ngi bëgg a wax ne li siiw ci imam Ahmad te mu dëgëral wax ji nga xam ne moom la ñi ñu doon wax léegi wax, bëgg koo firee maanaam li nga xam ne mooy laal jigéen te jub te firéewuñ ko jimaa, xanaa bëgg koo firee laal ko ci sa loxo rek. Moom dafa wax ne baatub laamastum, comme que dañ koo jàng ci xiraa jàng laamastum, am xiraa bu jàng lamastum, te lamsu xam nañ ne buñ ko waxee ci sharia léegi la ñu jublu ci laal ci loxo, laal dara ci loxo def na ko wax lamastum. Ñëw na ci Alquran wa inna lamasna samaa, mooy laal ci loxo. Fa wajadna, ñëw na ci Alquran itam walaw nazzalna alayka kitaban fi qirtasin fa lamasuhu bi aydihim, kooku itam laal ci loxo la. Ñëw na itam ci saxiixayni ñu aay li ñu tuddee al bay'ul mulaamasa. Kenn ku ne xam ne ñu jàng ci fiq xam nañ li ñuy tuddee bay'ul mulaamasa, te loolu affaire laal ci loxo la, affaire laal ci loxo la. Des na ko wax itam di ci jublu jimaa, des na ko wax di ci jublu jimaa. Su ko defee nag bokk na ci liy tegtale ne kon laal gi nga xam ne moom lañ ci soxla, moom lañ ci jublu, mooy laal loxo gi moom ñoom li nga xam ne moom lay wax ci borom xam-xam yi jiit yi nga xam ne ñoo xam ne laal ci loxo la. Bokk na ci seenu tegtal mooy waa ji nga xam ne daa masoon a taseeg benn jigéen rek, daa di lëng, daa di def lam def comme ku ànd comme ku yor soxna, la ñuy def ci soxna su la danga lépp mu def ko ci moom. Bi mu noppee rek ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ko, suñu borom wàcce ay waaqimi salaat tarafi nahaar wa zulafan mina layli innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam da koo digal mu dem jàpp ci julli. Ñu ne kon loolu day wane ne maanaam njàpp moomee mu jàpp day wane ne laal gi mu laaloon jigéen dafa yàq am njàppam. Waaye ñi nga xam ne si dañoo bëgg a wax ne laal jigéen ci boppam du yàq am njàpp, ñooñu dañuy layal lee ne njàpp ma ko yonent bi jàpploo tegtalewut ne njàppam daa toj, waaye dafa ñëw ci beneen xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaam dafa wax ne képp koo xam ne nga mooy Yàlla ba noppi dem jàpp ci julli ñaar rakk, boo jégalu Yàlla suñu borom jégal la. Kon jàpp mën naa am loolaa taxoon muy jàpp, waaye du jaagi ne laal gi mu laal jigéen moo tax muy jàpp. Su ko defee ñi nga xam ne si ku mel ne Ibnu Jarir dafa wax ne wax yii nga xam ne moo jàll lépp, wax bi nga xam ne moo ci gën a nekk sawaab mooy ñi nga xam ne ñu aw laamastumu nisaa mooy jimaa. Aw laamastumu nisaa mooy ñi wax ne jimaa la, waaye yeneen maani yi nga xam ne baatu lam si yor na ko lépp, su boobaa duñ ko ci firi, moo xam fóon la, moo xam lu mën a doon, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana fóon lenn ci ay soxnaam ba noppi dem julli te du jàppaat. Loolu ay xadis la xam yu wér la. Ñëw na ci xadis boo xam ne Urwa moo ko nettali, Urwa ibn Zubayr, Aïcha radiyallahu anha ci la ko jëlee. Bi mu ko waxee ba noppi mu ne ko yow mii la woon, yow mii la woon. Aïcha daal di ree. Kon loolu day wane ne comme que yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana def li ñu tuddee taqbil ay soxnaam ba noppi dem julli ji, kon subaa ñu firee aaya bi li nga xam ne mooy jimaa.
Moo gën ñu di ko firee yeneen maani yi nga xam ne si tuddoon nañu ko ci ginnaaw. Kon wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadu minkum min alghaiti aw lamastumu nisa, firi nañ ko li nga xam ne fii maanaam mooy jimaa, mooy bu fekkee da ngeen a sëy ak seen soxna te amu leen ndox mu ngeen jàpp mu ngeen sangoo janaba, kon fa tayammamu. Bokk na ci loolu li koy tegtal mooy xadisu ban? Xadisu Ammar bi nga xamee ne nee na xadis bi nga xam ne si jàng nañ ko ci Umdatul Ahkam, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am kum gis ci biir jàkka ñu ne ko yow mi lan moo tee anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ra'a rajulan munazilan an salaa, waa ji wax daa beddee fi fekk jàkka ja toog, mu ne ko yow lan moo la tee julli? Waa ji ne ko maanaam asabat ni janabatun wala ma, damaa amee janaba taw ma ndox. Mu ne ko maanaam mënoon ngaa tiim. Gis nga ko, kon loolu bokk na ci liy firi maanaam aaya bi nga xam ne moom lañ doon wax léegi ci ne aw laamastum nisaa, kooku maanaam jimaa lay teg, koo xam ne si da nga am janaba te yoroo li nga xam ne mooy ndox, kon subaa da ngaa war a dem tiim. Falam tajidu maan wala falam tajidu maan mooy bu fekkee ne amu leen ndox, kon fa tayammamu na ngeen tiim. Falam tajidu maan jooju am na ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañ cee ballalu ballalu bu am solo, mooy falam tajidu maan ndekete kon day wane ne dëgganu tiim ngir ne damaa amul am ndox lu dul ginnaaw boo ko wëree ba noppi, ndax maanaam baat al wujdaan muy am du laa yakunu illa ba'da al bahth. Al wujdaan muy am wala fekk dara day fekk nga gëstu ko ba noppi. Kon falam tajidu maan mooy wane ne da nga ko doon gëstu ji, da nga ko doon seet. Boo ko dee seet nag maanaam lañ ca taxdiid, ndax ay waxtu nga koy seet wala mën nga koo dox ay mètre wala yu demee noonu, kooku dellu ci fuqaaw yi ñu gën caa def seeni leeral. Kon falam tajidu maan fa tayammamu, na ngeen tiim. Su ko defee nag fa tayammamu rek la Alquran wax. Fa tayammamu na ngeen tiim, leeral na place bi ñuy tiime mooy saidan, ab pàkk boo xam ne tayiban bu teey la. Fa tayammamu saidan tayiban. Su ko defee borom xam-xam yi waroo ci li nga xam ne mooy tiim. Fa tayammamu saidan tayiban leeral na même tiim sax, wamsahu bi ruusikum la waxa bi wujuhikum, na ngeen masaa seeni xar kanam, wa aydikum, na ngeen itam masaa seeni loxo. Kon tiim ñaar yooyu rek la, mooy xar kanam ak li nga xam ne si maanaam mooy ay loxo. Su ko defee nag kayfiya bi ñuy tiimee borom xam-xami lislaam yi dañ cee waroo. Ku mel ne imam Shafii ci mazhabam bu bees li ñu tudde mazhabuhu al jadid, nee na tiim ki koy def daa war ci moom mu masaa xar kanamam ak ñaari loxoom ba ci ñaari conca ya, mu def ko ci ñaari darba, ñaari dóor. Imam Shafii ci mazhabul jadid nee na tiim mooy nga masaa sa xar kanam ak sa ñaari loxo ba ca ñaari conca ya, te def ko ci ñaari darba, mooy ñaari dóor, mooy fii ñaari conc yi. Moom bokk na ci fi mu tegtaloo, daa wax ne baatu al yadayni, xam nga Alquran da ne famsahu bi wujuhikum wa aydikum, mu ne baatu aydikum nañ xool ci Alquran baatu aydi ci boppam. Gis nañ ne Alquran baatu yadayni léeg-léeg dañuy xool ne yadayni ci boppam bu ñu ko waxee ci wàllu loxo, maanaam sa loxo bii lépp mën nañ ko wax yadayni, maanaam baatu al yadu bu ñu ko waxee loxo bi lépp mën na cee dugg ci wàllu loxo, mën nga naa yadu jublu ci loxo bi lépp, maanaam kon subaa mën naa dem ba àgg ca man ci bay nee. Mën nañoo wax itam loxo jublu ci maanaam li ak fi li ñëw ba ak fii ci mar mir fa xëy ni conce yi. Mën nañoo wax loxo itam jublu ci li nga xam ne mooy fii li ak fii ci dénk. Bokk na ci li koy tegtale bu dee ci maanaam li ak fii ci mir fa xëy ni mooy borom bi subhanahu wa taala ci njàpp dafa wax ne iza qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wa aydiyakum. Léegi nag mu ne kon léegi imam Shafii mu ne kon léegi damay jël tiim, ma wax ne fi ñuy yem ci tiim, fi ñuy war yem ci tiim mooy ilal marfiqayni, xiyaas ko ci njàpp, ndax ñoom ñaar ñëpp li leen boole mooy at-tahuriya bi jaami at-tahuriya du moo tax kon léegi man su may tiim damay dikk ba ci sama mirfaqayni, mooy sama ñaari coñ. Loolu defe naa leer na lool ci waxu Shafii. Kon ci mazhabu jadidam wala ci mazhabul jadidam mooy ne da ngay dem ba ca sa ñaari conca. Su ko defee nee na bépp aaya boo xam ne fii dañ koo itlaaq nga dem yen ko ci aaya boo xam ne da koo taqyid, rawatina bu fekkee ne ñoo boole même lu leen boole muy tawriya googu, loolu moo ëpp, moo gën a wér. Am ci ñeneen borom yi xam-xam ñoo xam ne ñoo ne at-tayammumu darbataani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadayni ilal mirfaqayni. Nee ñu tiim ñaari dóor rek la, dóor boo xam ne sa xar kanam lay doon ak dóor boo xam ne sa ñaari loxo lay doon ba ca ñaari tenq ya, ba ca ñaari conce boobu. Waaye nag hadis boobu wax dëgg Yàlla daa wérut, sanad bi wérut. Hadis bi wax ne at-tayammumu darbataani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadayni ilal mirfaqayni, hadis boobu du hadis bu wér. Kooku bokk na ci seen dalil bu ñuy tegtaloo, waaye hadis boobu wérut. Leneen la ca des mooy ñaareelu wax bi mooy yajibu masul wajhi wal yadayni ilal kaffayni, may li war mooy nga masaa sa xar kanam ak sa ñaari loxo ba ci ñaari tënk yi képp, ma ñaari kapp yi, ma ñaar kapp xam nga di yor nañ ko wax defe naa fii nii.
Kooku mooy waxu ñaareel bi, nga defe ko bi darbatayni, ñaari dóor. Kooku mooy waxu Shafii ci mazhabu bu njëkk ba, fi mazhabul qadim. Kon li ko waroo léegi waxam bu mujj bi rek mooy maanaam ilal mirfaqayn. Bu dee ci la njëkkoon wax ci mazhabu qadimam mooy da ngay dikk ba ci maanaam ba ci rek kaf ci jaro. Mazhabu bu mujj bi mu wax ne da ngay dikk ba ci mirfaqayn, waaye ñaari dóor yi moom ñoo ko bokkale, moom la waxoon ci mazhabu bu jadid ba ak la waxoon ci mazhabu qadim bi ñoo ci bokk benn. Waxu ñetteel bi mooy doy na sëkk ci boo dee tiim nga masaa sa xar kanam ak sa ñaari ténk ci benn dóor. Loolu nag mooy li nga xam ne moom la ahadis yi yu wér yi tegtale, maanaa ñaar benn dóor képp la hadis yi wér yi tegtale. Bokk na ci hadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Ammar ibn Yaasir, yonente bi alayhi salaatu daf ko mën a yónni moom beneen jëmu waxtu tiim, waxtu julli fekk leen te amuñu ndox, moom mu xalangu def ijtihaadam. Bi mu ñëwee wax ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko innama kaana yakfika an taqula hakada, doon na jaadu nga def nii, daal ko koy jàngal, daal di jël ñaari tenqam ya dóor ko ci suuf, masa ñaari kapp yi, ñaari tenq yi, masa xar kanam gi, masxa waaxida bi daraba waaxida. Kooku moo tax borom xam-xam yi di wax ne, moo tax sax mazhab Maalik bi nga xam ne ñoom dañuy sàmmanteeg loolu noonu, nga xam ne maanaam dañ ko tabax ci li ñu tuddee muraatul xilaaf. Moo tax ñuy wax ne maanaam su fekkoon ne masala nit ki dafa yem fii rek, dafa yem fii te jàllut, maanaam duñ ko baamuloo, dañ ko baamuloo, ndax dañuy sàmmante xilaaf bi nga xam ne moo ñëw foofu. Waaye li nga xam ne moom la nusuus yi tegtale moom mooy maanaam te bu agsee ba ci kaffay di rek mën naa daal di nekk loo xam ne lu doy. Baatu tiim nag ak tayammum ci loxo li muy tekki mooy alxasdu ak jublu. Alxasdu lay tekki mooy ak jublu. Arab day wax ne tayyamaka Allah bi xifzihi, tayyamaka Allah bi xifzihi mooy qasadaka Allah bi xifzihi. Ñëw na ci alquran wala tayammumul xabiisa minhu tunfiqun, mooy bu leen jublu. Wala tayammumul xabiis mooy li nga xam ne mooy jublu, kon loolu lay tekki jublu, ndax kii tiim day jublu suuf si ngir tiim ci. Mutayammim bi day dëgmal suuf si ngir tiim ci. Su ko defee baatu sa'idan jooju, lan mooy sa'id? Baatu sa'id mooy lu nekk ci kaw suuf rek mën nañ ko tuddee sa'id. Maanaam moo xam beeñ la, moo xam muy suuf si ni ñu xam ne, wala muy ay garab, wala sax muy ay doj. Loolu mooy waxu Malik. Waxu Malik loolu la, ay doj ak garab ak suuf ak raml ak, damaa xamul nag ba xam dafa waroo ak li nga xam ne moom lañ jàng ci téere yi, waaye wax boobu la Ibnu Kathir nekk lil Malik. Am na ñoo xam ne nee nañ lépp loo xam ne jinsu turaab mën naa dugg ci biir suuf rek, su boobaa da ciy dugg, lépp loo xam ne mën naa dugg ci biir suuf. Waaye ku mel ne mazhabu Abi Hanifa moom suuf képp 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 lañ wax ne moom la. Maanaam maa ngi dama mazhabu Abu Hanifa mooy lépp loo xam ne mën nga koo dugalaale ci jinsu turaab, moo xam beeñ la, moo xam lu mën a doon, ndegam mën nga koo dugal ci jinsu turaab rek mënees na caa tiim. Loolu mooy mazhabu Abu Hanifa. Mazhabu Shafii ak Ahmad ñoom dañoo wax ne mooy turaab képp, suuf dong ci lañ mën a tiim, mënuñoo tiim ci leneen. Bokk na ci seen tegtal mooy fa tusbiha sa'idan zalaqan gi ci alquran. Foofu borom xam yëpp dëppoo nañ ci ne mooy turaban amlas, mooy suuf soo xam ne su ratax la ba noppi nekk suuf soo xam ne fii maanaam ratba la. Tiim moomu nag daa bokk ci xasaisu hadihi l umma, li nga xam ne dañ koo jagleel xeetu yonente bi alayhi salatu wasalaam te dëgganutoon xeet yi bi jiitu woon. Ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér mu ne bokk na ci li Yàlla jagleel sama xeet yi mooy ju'ilat sufufuna ka sufufil malaika, suñuy sàppe ni ñuy jullee dafa nuroo ak na ni malaayika yi sàppe ci kanam Yàlla. Wa ju'ilat lana al ardu tayiban kulluha masjid, nee na jël nañ li nga xam ne mooy suuf si nu defal na ko muy tayyib, muy lu teey. Daa ne wa ju'ilat turbatuha lana tahuran, jël nañ turbatuha mooy suuf si defal ko muy lu laab. Bokk na ci tegtalu Shafii ak Ahmad luy wane ne maanaam as-said mooy turaab, mooy hadis bi wax ne wa ju'ilat turbatuha lana tahuran. Ñu ne bokk na ci li ñuy tegtaloo ci loolu mooy bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne wa ju'ilat turbatuha tahuran, daf koo indi ci maanaam mawdi'ul imtinaan, mooy sunu borom dañoo bëgg imtinaan. Te saa buñ dee imtinaan nag dañuy indi la nga xam ne ca lañ mën a tiime, ñu indi ko imtinaan yu mooy wane ne kon mënees su teg tiim ci leen. Waaye bu dee mazhab Malik xam nañ ne aayaat yi nga xam dafa ñëw ala wajhil imtinaan kooku du am mafhum ba moom. Su mel ne huwa allazi saxxara lakumul bahra li taakulu minhu lahman tariya. Bu dee mazhab Malik dafay wax ne lépp loo xam ne dafa ñëw ala wajhil imtinaan kenn du am mafhum, ndax buñu nee maanaam Yàlla moo leen tàggatal géej ngir ngeen mën cee lekk lahman tariyan, yàpp woo xam ne wu tooy la, est ce que loolu dañ ci sukkandiku ne kon géej gi kenn ko lekk? Déedéet. Waaye comme que da ngay imtinaan, da ngay imtinaan ci li nga xam ne si maanaam moo gën a nekk, moo gën a yees, nga ne lahman tariyan. Moo tax bu dee mazhab Maalik moom lu ñëw ci ala wajhil imtinaan du mafhum, du ko jël. Ñeneen moom dañ ko jël ala wajhil imtinaan, moo tax ñu ne kon jagleel gi ñu ko jagleel suuf day wane ne kon leneen lu dul suuf daganul. Su ko defee baatu tayyib boobu itam am na ñu ne mooy lu suuf soo xam maanaam lu dagan rek. Baatu tayyib mooy lu dagan. Am ñu wax ne mooy loo xam ne sobewut, loolu nag mooy li gën a wér, mooy suuf soo xam ne fii maanaam amul sobe.
Comme ni ko imam Ahmad nettalee ak ñi nga xam ne ñooy ashaabu sunan. Famsaxu bi wujuhikum wa aydikum, famsaxu bi wujuhikum wa aydikum, na ngeen masaa seeni xar kanam, wa aydikum. Loolu dañ ci dégg ne tiim ci boppam dafa wotti njàpp ci man cee laabe, waaye wotteewul njàpp ci lépp. Tiim daa wotti njàpp ci ñu man cee laabe, waaye wottiwul njàpp ci lépp. Ndax bu wotti woon njàpp ci lépp, kon mbooleem lañ doon raxas ci cëri njàpp dañ ko ci raxas. Waaye maanaa badalun ani tahaarati ci lan? Ci tatahur bihi, maanaam man caa laabe, waaye nekkul ne maanaam dañ koo war a topp mbooleem lañ doon raxas ca la nga xam ne mooy cëri njàpp yi ñu mën ko cee raxas. Loolu maanaam ijmaa la ci borom xam-xam yi am. Boo demee nag ci sourate Maayida, fii moom daa wax ne dafa mel ne famsahu bi wujuhikum wa aydikum, indiwul baatu minhu minhu. Xam nga boo demee ci Maayida naan wa aydikum minhu, wa aydikum minhu jooju imam Shafii ci la tegtaloo ci ne tiim for force dañ koy defee ci suuf soo xam ne su laab la te am te doon pënd. Ndax maanaam minhu jooju mooy wane ne kon maanaam wa aydiyakum, famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum minhu, minhu mooy day mel ni maanaam suuf si bu fekkee ne nekkul pënd, amul pënd buñ mën a teg loxo rek, kon suba loolu ndax léegi da ngay jël sa loxo teg ko ci man cee masaa sa xar kanam, nga xam ne ci suuf si lay bàyyi ko, wa aydiyakum minhu. Gis nga maanaam ni mu tegtaloo ci aay boobu wa aydiyakum minhu pour wane ne maanaam suuf faaw suuf lay doon, faaw suuf lay doon, ndax lu ko may doo mën a jël dara ci suuf jël indi sa kanam. Wa aydiyakum minhu day mel day ngay jëlee ci suuf jël yóbbu ci sa xar kanam. Kon loolu moo tax moom mu tegtaloo ñu ne kon faaw fi ngay tiime day am pënd boo xam ne say loxo dana ci mën a taq ba nga mën cee masaa sa xar kanam. Tiim nag sabab bi tax suñu borom indil nu ko mooy maa yuridu llahu li yaj'ala alaykum min xaraj, nam ko waxe Maayida, walakin yuridu li yutahhirakum. Maanaam suñu borom daf leen a bëggulut xaraj, mooy lépp loo xam ne da leen di indil ak xat ci biir diine ji, loolu suñu borom da leen ko bëggulut. Ndax bu fekkoon ne maanaam faaw ndox rek, ndox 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 rek, kon subaa loolu day xaw a metti, ndax léeg-léeg nga ñàkk ndox war a dem ci ba fu sore sore mën ko faa jëli, loolu day metti moom. Su ko defee bu ñu indilee loo xam ne si bu fekkee ne amuñu li nga xam ne mooy ndox ñu mën caa yem, loolu subaa day nekk loo xam ne xéewalu borom bi subhaanahu wa taala lay doon. Su ko defee nag defe naa li ñu defee mooy foofu la ñuy jeexal ci aay bi, tudd ci rek sababu nuzul bi nga xam ne moo tax mu wàcc. Borom bi dafa jeexal aay bi ne inna Allaha kaana afuwan, borom bi subhaanahu wa taala ab jéggale xaa kon la. Bokk na ci ak njéggalam gi mu leen jéggal mooy bi mu leen yoonalee tiim ba noppi daganal leen ngeen def ci ak julli bu ngeen ñàkkee ndox, loolu ak tawsia la, mooy ak yaatal la, ruxsa la itam. Su ko defee nag aay bi dafa mel ne aay bi jiitu woon dañ doon wax ne julli bu leen ko def ci anam goo xam ne si naaqisa la. Xam nga dañoo aaye woon julli ñu di ko def ci anam goo xam ne naaqisa la, moo xam dañoo màndi ba xamuñu li ñuy wax, wala ñu yore janaba te sëngooguñ, wala ñu yor am toj lu dul ne dañoo jàpp, ñu sette woon ci lu dul ne kooku daa nekk ku feebar wala muy ku ñàkk ndox. Borom bi subhaanahu wa taala nag su boobaa bi mu waxaatee ne man ngeen a def li nga xam ne mooy tiim julli ji, bu ko waxutoon rek su boobaa dañuy defee ne tiim warut a mën a julli, ndax aaye gi ñu aaye woon ñuy julli ci anam goo xam ne naaqisa la, te tiim dafa mel ne dafa xaw a manqué tuuti, maanaam dafa gën a néew doole li nga xam ne mooy njàpp. Su ko defee li ci des mooy sababu nuzulu aaye bi. Aaye bi lan moo tax mu wàcc? Njëkk loolu itam dañuy wax ne aaya bi nekk ci suuratu Nisaa moo njëkk a wàcc aaya bi nekk suuratul Maayida. Aaya bi nga xam ne moo digle tiim moo njëkk a wàcc aaya bi nekk suuratul Maayida, ndax aaya bi bi mu wàcc boobu fekk na araamaluguñ sàngara. Aaya bi mu wàcc boobu fekk na araamaluguñ sàngara, te sàngara ñu ngi ko araamal ginnaaw Uhud bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhaasara Banu Nadir, maanaa biñ jugee ci Uhud diggante su gàtt mu muhaasara Banu Nadir, foofu lañu araamale sàngara. Te ca Maayida daa bokk ci saar yi mujj a wàcc. Maayida saar yi mujj a wàcc la bokk. Moo tax borom Ibnu Kasir tudd sababu nuzul fii ci téere bi. Lan mooy sababu nuzul aaya bi? Sababu nuzul aaya bi mooy Aïcha radiyallahu anha dafa mas a abbu ab caq bu tudd xilaada. Ab xilaada mooy caq, da ko abboon ci ku ñuy wax Asma. Booba Yonent bi alayhi salaatu salaam da doon tukki, mu abbu ko ab caq takk ko. Bañ demee Yàlla def ba ñu ñibbisi, caq ba daal di koy wadd réer. Caq ba daal di koy wadd réer. Bi ko caq bi waddee réer, maanaam mu taxawloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nañ taxaw ñu seet saa caq. Yonent bi alayhi salaatu salaam ni ko Yàlla joxe woon ak jéng koo xam ne si maanaam jéngu cofeel la ci wàllu am Aïcha, mu taxaw ne nañ ko seet, nañ seet caq bi. Ñuy wër caq bi, di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba waxtu julli jot te amuñu ndox mu ñu jàppoo, ndox mu ñu jàppoo amuñu. Yàlla def aay bii daal di wàcc: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadu minkum min alghaa'iti aw lamastumu nisa falam tajidu ma'an fatayammamu.
Usayd ibn Xudayr ñëw ci Aïcha radiyallahu anha ne ko yow day dara mosulaa naqari te Yàlla wut loola ma sa naqari rek ab ay wàcc. Suñu caqam boobu nga xam ne maanaam moo ko réeroon te nanguwul ñu buusee moo tax Alxuraan wàcc. Fi ne boo seetloo itam lañ ko tuumaaloon ba metti woon ko lool, ab aaya da caa wàcc, aaya yu bëri sax, muy inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa tahsabuhu sharran lakum ba ci ulaa'ika mubarra'uuna mimmaa yaquluuna wa rizqun kariim. Ñëw na ci itam ci riwaay bu wér mooy bi nga xamee ne Aïcha radiyallahu anha téye na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ seet saa caq bi. Gaa ñi dañoo ñëw ci Abubakar ne ko waxal sa doom ji, xoolal sa doom ji wax ci nit ñi war a tukki mu téye yonente bi alayhi salatu wasalaam fii, nit ñi maanaam kenn mënu cee dem. Abubakar ñëw fekk yonente bi alayhi salatu wasalaam jël boppam bi teg ko fii ci pooju Aïcha radiyallahu anha ci biir saxaaba yi di nelaw, di nelaw biir saxaaba yi mu teg ko fii ci kaw di nelaw. Abubakar ñëw maanaam ne Aïcha neen fii la wa doon jëm fii ci sama lekk bi naan da ngay font rek, ah dafa nga ne maanaam ay mboolem saxaaba ànd ak yonente bi salaam nga téye leen fii. Aïcha nee na boo gisee yëngu doon na ma def nii waaye mënu maa yëngut ndax moo yëngu yonente bi yeewu ngir warmaal yonente bi alayhi salaam moo tax yëngatuuma, dama ko bàyyi noonu mu def li muy def baagal. Ci la aaya bi wàcc. Bi aaya bi wàccee Usayd ibn Hudayr ñëw ci beneen riwaaya da ko daa wax ne maa hiya bi awwali barakatikum ya ala bani Abu Bakri, maanaam li du jàngi ne barke bu njëkk wàcc ci yéen. Li ëpp solo mooy jullit boo xam ne daa sababoo ci moom aaya boo xam ne daa ñëw yaatal xeetu wépp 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 wépp. Loolu am solo la, jullit boo xam ne daa am aaya bu wàcc ci sababam te aaya boobu wàccee maanaam xéewal la goo xam ne jullit yépp dañ caa jëriñu. Maa ngi ci tudd sunu menn mbokk Xasan Njaay, mu ne xew tudd ko rabitatul madaarisul quraan yi mii li ko sos ci moom la bàyyi ko. Mboolem daara alquran yi ci biir Sénégal ñépp ci sababam bañ ko tëjee rek, bañ ko tëjee rek ca kaso bañ ko tëjee rek la gaa ñi yëg ne ndekete dañoo war a dajaloo. Te gis nga fi ñu ne maan li ci juddoo ci loo xam ne loo am njëriñ la, loolu am solo la. Mooy jullit boo xam ne dajaa sababoo ba fu ma ne ab aaya daa wàcc waaye dajaa sababoo loo xam ne njëriñul jullit ñëpp la. Jullit boo xam ne daa sababoo ci yow loo xam ne njëriñul jullit ñëpp la, kooku jullit bu am teraanga la fa borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu ba tey kadalika lu mat a bàyyi wàll xel. Waaye jullit bi yées itam mooy koo xam ne daal lu ñu mbir bañ araamal ko jullit, lu ñu tey mbir bañ araamal ko jullit ñi. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne daruni ma taraktukum, bu ma leen bàyyi rek bu leen wax dara. Moo tax bam ne inna Allaha kataba alaykum alhajja fa hajju, Yàlla farataal na ci yéen aj, aj leen. Ah, benn waay jug naan ko afi kulli aamin ya Rasulullah, at mu nekk lañ ko war a def? Mu ne cel rek, yonent bi ne cel waxul dara. Ba yàgg mu ne ma daruni ma taraktukum, feeg maa ngi leen di bàyyi, bàyyi leen. Walaw kuntu naam la wajabat wala mastataatu, su ma ne woon waaw rek mu war. Te fii ni kon ma at mii fii damaa war a dem, yéen ñi ngeen war a dem, te bu kenn yoru ci loo mën a dem. Su ma ne woon waaw rek la wajabat, day daal di war te ko du ngeen ko attan. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam du ñu aaye ay laaj yu bëri, dañuy aaye innama ahlaka man kaana qablakum kasratu masailihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim. Moo tax banu Israila kenn ku ne xam nañu seen laaj yu bëri, ñoo bëri laaj. Banu Israil ba leen Muusa ne leen sa borom nee na inna Allaha ya'murukum an tadbahu baqara, Yàlla neen ngeen rendiw nag. Ren nag bu ñu ko ne ren moo xam sël la lu man ren rek baax na. Boo ñaa ko maanaam waxal Yàlla maanaam mu leeral ni ma hiya, nag bi nu muy demee. Mu naan leen laa faaridun wala bikrun awaanun bayna dalika faf'alu ma tu'marun. Ñu ne ko déet na leer maa lawnuha, couleur bi lañ soxla. Mu naan safraa faaqi'un lawnuha tasurru naaziriin. Ñu ne ba dee leerul de maa hiya ci biir nag yi, ndax nag yi bokkuñu, am na ci yoo xam ne mu ne innal baqara mën na nekk laa zalul, du nekk nag woo xam ne fii laa zalulun tusirul ard wala tasqil hars, mu nekk nag wu ñuy bayee. Gis nga seen laaj yu bëri yooyu nag mooy yi nga xam ne dañ ko bañal xeetu lislaam. Ala kulli xaalin lépp loo xam ne fii suñ ko defee wala aay boo xam ne su wàccee day tax maanaa ñu araamal lox wala ku lu ñutu dara bañ araamal yoon sax ñëw na ci hadis bu wér nee na jullit bi yées mooy koo xam ne daa am lum lu ñutu bañ araamal ko ci xeet wi. Kon foofu la aay bi taxaw. Li may fàttali mooy dama amoon njuumte mu ma jàlloon ci ginnaaw, dana faral di am ci tafsir yi léeg-léeg ci wàllu tur, ma tudd tur woo xam ne fii maanaam du kooka. Su ko defee léeg-léeg maanaam mën naa dem ba dugg ci biir yaxi yax ñiy diglu mën nañ ko bañ a xamee noonu. Damaa waxoon ca ginnaaw xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam daa waxoon ne du texe mukk nit ñoo xam ne jigéen a jiite seen mbir. Loolu Ibnatu Kisra moo nekkoon sabab ba. Dama caa tuddoon maanaam Balqiis, waaye Ibnatu Kisra, Kisra doomu bu jigéen ba Kisra ba fi Kisra jógee dañ ko bëggoon a fal. Sallallahu alayhi wasallam dégg loolu, sallallahu alayhi wasallam dégg loolu wax ne lan yufliha qawmun wallaw amrahum imra. Sallallahu taala an yuwaffiqana lima yurdi anna. Allahumma hadina fi man hadayt wa aafina fi man aafayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayta wa qina sharra ma qadayt.
Innaka taqdi wala yuqda alayka, innahu la yadillu man walayta wala yu'izzu man aadayta, tabarakta rabbana wa ta'alayta. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya wal akhirah. Wa matti'na allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah, wala daynan illa qadaytah, wala hajatan min hawaij dunya wal akhirah illa qadaytaha bi rahmatika ya akramal akramin.